Yow sama mbokk jullit, na nga xam ne soxna si ngir mu nekk koo xam ne ku am valeur la, ku tekki la, ku ñu fonk la, waxuma sax ci côté àdduna waaye ci côté diine. Soo ko bëggee xam, xool ko nu muy sëyee, xool ko ci nu muy sëyee. Ndaxte kat Yàlla subhaanahu wa taala dafay wax mu ne, maa ngi jégalu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax mu ne borom bi subhaanahu wa taala mënoo ko jox akkam yow soxna si ba keroog nga jox sa jëkkër akkam. Loolu nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Noonu itam kii di Al-Xuseyn Ibnu Mihsan rahimahullahu taala dafay nettali mu ne dafa amoon benn bàjjenam boo xam ne dafa ñëw si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir benn aaju bu mu am si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi bu mu ñëwee mu lijjanti li ko tax a jóg ba pare, après Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko benn kàddu, mu ne ko azaatu zawjin anti, ndax yow am nga jëkkër? Soxna si ne ko waaw, am naa jëkkër kay. Mu ne kayfa anti lahu, noo mel ak moom? Mu ne maa aluhu illa ma ajastu anhu. Mu ne man maa ngi góorgóorlu de, comme ni ko soxna yu bari di waxee, maa ngi góorgóorlu lu dul loo xam ne man maanaam dama si tële, lu dul loo xam ne dama si tële, waaye daal à part loolu moom dëgg-dëgg maa ngi góorgóorlu. Yéen saa sama wax ko kaddu goo xam ne bu jar a bàyyi xel la, mu ne fanzuri ayna anti minhu fa innama huwa jannatuki wa naaruki. Mu ne xoolal footalu ci moom, sa jëkkër jooju, xoolal footalu ci moom, ban wàccuwaay nga ko jox, noo koy xoolee, nooy jëflante ak moom, ban yitte nga ko jox, ndax jox nga ko yitte bu bari wala jox nga ko yitte bu bari, ndax fonk nga ko am déet, ndax respecté nga ko am déet, ndax déggal nga ko am déet. Mu ne fa innama huwa jannatuki wa naaruki. Mu ne ndaxte moom mooy sa aljanna, moom mooy sa safara. Kon ndekete soxna yi di sëy ñaar lañu, kenn ki moo ngi uut aljanna si jëkkëram, ndax góorgóorlam, ndax muñam, ndax nangoom, ndax respect bu mu jox jëkkëram, ndax itam góorgóorlu bu muy góorgóorlu si wala sëyam. Waaye am benn soxna soo xam ne moo ngi uut safara ci borom këram. Naka la? Ndax ñàkk respectam ci jëkkëram, ndax yëkkati ko ak rëy, ndaxte am na jigéen ñoo xam ne dañaa rëy, dañuy rëy seen kanam jëkkër, ndax ñàkk déggalam, ndax ñàkk fonkam jëkkëram, wala sax ndax mu nekk koo xam ne dafay wor jëkkëram si wala lalam ak yu mel noonu. Kon bépp soxna suy sëy xamal ne benn si ñaar yi ñi lañ, benn si ñaar yi mooy mu ut aljanna si jëkkëram wala boog mu ut safara si jëkkëram, wal iyaazu billah. Kon loolu nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Kon loolu jàngal la ne soxna si lii di wàccuwaayam, lii di valeur am, moom mooy nu muy sëyee. Su fekkente ne dafa nekk koo xam ne ku am ndam la ci sëyam, xamal ne ku am ndam la fa borom bi subhaanahu wa taala, ginnaaw bi nga xamee ne jox na Yàlla akkam. Ndaxte waxuñu maanaam nga bàyyi akku Yàlla ngir sa jëkkër, loolu moom waxuñu ko. Waaye borom bi moom, borom bi subhaanahu wa taala, diineem bi, yéen saa salaam, maanaam ñooñu kenn leen méngale ak dara, waaye à part ñooñu laa wax, à part ñooñu. Kon loolu nekk loo xam ne jar a bàyyi xel. Kon na soxna yi bàyyee xel loolu bu baax a baax a baax. Maanaam wootekatu jamono yi buñ la këf, buñ la nax, buñ la yóbbaale, ñi nga xam ne tey dañ lay ñemeloo sa jëkkër, dañ lay won ne yéen ñaar yaa leen tolloo, dañ lay woo ci lu ñu tuddee parité ak yu mel noonu. Wootekat yooyu nga xam ne nampewuñ ko fenn fulu si tubaab bi. Waaye nag loolu amul solo, maanaam kenn ku ne moom mooy tànn yoonam rek. Dangay tànn yoonu ngeen di mbindeef rek sallallahu alayhi wasallam, moom mooy nangul sa jëkkër, mooy respecté ko, moom mooy jox ko cër, moom mooy nangu ne moom sa sang la, sa sëriñ la, sa jëkkër la, sa lépp la, lu mu am si yow sa waajur amu ko si yow. Loolu nga ànd ak moom ci loolu, nga topp ngeen di mbindeef si loolu, nga nangu sacrifier sa lépp ngir loolu, ëllëg nga ànd ak ngeen di mbindeef àllaaxira. Wala boog nga lànk, nga woon loolu yëpp ginnaaw, nga topp tubaab yi, nga woote seen woote, nga wuyu itam si lu ñu lay woo, nga nangul leen, nga gëm seen conseil ak yu mel noonu. Boobaa àllaaxira itam nga ànd ak ñoom. Waaye toroxtaange ñeel na koo xam ne dafa ànd ak yéeféer yi àllaaxira, mbàyyi ngeen di mbindeef Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ko loolu nekk loo xam ne jërë bàyyi xel la. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wërsëgal ñu ñëpp ñu topp ngeen di mbindeef Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.